Salaamaaleykum mbokki auditeur Yaaga FM, mën ngeen ñoo topp ci suñuy programme ci suñu chaîne YouTube bi di Yaaga TV. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, aimer et partager pour bañ a rater leen ci suñuy xibaar. Yaaga TV, la radio de la diversité.
Yaaga FM.
Yaaga FM.
95.9.
Cheikh.
عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال والي أسبي ستوري أهل أموري كسر الخيور بلا كداي، يا من أجاب من استجاب أبل الإجابة بسن داي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di am mbégte ak contentement, di sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mi nga xam moo nu may ak tal ak fekkee ban tal toogaatee ji waa ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, di sant suñu sëriñ si Ahmadu Mbàkke ak mboolem maaya yi nga xam te ne ñoo féete foofu yëpp, di leen ziare bu baax. Noonu lay nuyoo sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifatul am taifatu muridiyya, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem taalibe ak mboolem jullit. Noonu la ñuy itam ñaanale sëriñ Cheikh Jëmb Fall, Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam bu baax a baax a baax. Ay noonu lay jaaree xalif Laayeen, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax, jaar tamit xalifa Thiénaba, Njaasaan, ñëpp ñu ngi leen di jaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Waaye tamit di wàcc si fii ba Pire rek, ziare sëriñ Sidi Mbacke ibn sëriñ Cheikh Thioro Mbacke, sëriñ Ibrahima Mbacke, waaye sëriñ Alhaaji ñu ngi lay ziare bu baax, di ziare tamit sëriñ Mansour Cissé, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax, ak xalif moom Tafsir Abdou Sy, ñu koy ziare bu baax, sëriñ Babacar Sy Mansour ci Tiwaawan, ñu ngi leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di am mbégte ak contentement bu baax a baax. Yéen a ngi seen émission nag cant gi, ànd ceeg seen mbokk seen xarit Mame Mor Seck fii ci Yaaga FM 95.9, feggoo ci technique bi ak Mbaye Tall, di ko jox wàccuwaayam bu baax. Tey nag ñu am mbégte am contentement bu baax dalal koo xamante ni borom baax la, murid saadix, macha Allah, di taalibe, di ko baax, di ko xamante ni kenn la ci dëkk bi, kenn la ci nit ñi, kenn la ci mbokk taalibe yi. Ñu dalal ko nag tey jii ci rajo Yaaga FM 95.9, ñu naan ko nag Serigne Cheikh Diarra Thiaw. Ku ne xam ko, ku ne dégg ko, ràññee liggéeyam tamit ci yoonu murit, liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi koy def ci yoonu murit, ñëpp ràññee ko, xam ko. Mu nekk liggéey boo xam te ne liggéey bu am solo, liggéey bu kawe la. Bu ko defee rek dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, ziar ko bu baax, jox ko wàccuwaayam bu baax bu baax a baax. Mbokki auditeur, mbokki auditrices yi ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Noonu lay nuyoo ci hôpitaux yi, case de santé yi, dispensaires yi, dawal ko jagataay, coxeur yi, kalando yi, car rapide yëpp ñu ngi leen ziar. Képp koo xam ne yaa ngi daw ci tali bi rek, ñu ngi lay ziar waxtu wi, ak képp koo xam te ne yaa ngi bàyyi xel, ñu ngi lay ziar. Di wax Serigne Cheikh Diarra, ñu ngi lay nuyu, di la ziare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal aussi suñu émission cant gi, di la jox sa wàccuwaay bu baax, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokki auditeur ak mbokki auditrice.
Ñëwul de. Yëpp di leen di baal àq te di leen baal àq, tey ñaan Yàlla boole ñu ko jéggal. Di leen di siyaare bu baax a baax, di rafetlu sëñ Mamour émission bi nga xam si ni tey jii moom nga ñu invité. Ñi ngi siyaare tamit sëñ Sidi Mbacke, di siyaare sëñ Moustapha Gueye Xasida, sëñ Alaaji Mbacke, ñi koy siyaare bu baax, di siyaare sëñ Mansour Cissé, di siyaare mboolem koo xam si ni tamit yaa ngi ci biir Pire, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare suñu waajur yi muy Baye Mor Thiaw, sama waajur Baye Cheikh Mariama, Baye Cheikh Thiaw tamit Mboro, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di siyaare mboolem jullit yëpp, waaw, di leen jéggalu bu baax a baax.
Waaw, tey ñu am mbégte ak kontaan bu baax dalal la ci fii ci rajo Yaaga FM 95.9. Serigne Cheikh Diarra, mu nekk loo xamante ni lu am solo la tey jii, maanaam Serigne Cheikh Diarra, tey bala ngaa dugg si rek dañ lay ñaan nga yëkkati tuuti baatu laa ilaaha illallah, ndax ràññee nañ la ci. Bu ko defee rek incha Allah ñu door a tàbbi ci waxtaan bi rek, xam naa incha Allah.
Bismillah, barke Cheikh Ibra Fall, barke Sëñ Cheikh Awa Balla. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, Allah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah.
La ilaha illallah Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. Rabbana la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. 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 Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla. Ci Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla. Ci Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla. Ci Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Waaw, macha Allah, macha Allah, neex na trop, macha Allah. Dugg si bi nga dugg si am na solo, Serigne Cheikh Diarra. Mënu woon a ñàkk nga yëkkati ci ay baat yi laa ilaaha illallah, ndax ràññee nañ la ci tamit. Waaw, bu ko defee rek ñu ngi lay bëggee bu baax, di kontaanaat bu baax ci dalal gi, ci teewaay bi nga xam ne teew nga fi tey, bàyyi sa lépp. Wax dëgg Yàlla, amuñu sa fay. Wax dëgg Yàlla nag, bu ñu bëggee xam rek kan mooy Cheikh Diarra, ñi nga xam ne dañ koy dégg, di ko bëggee, di ko dégg te mosuñu koo gis, maanaam ñooñu bu ñu bëggee xam kan mooy Cheikh Diarra, loo leen di wax ñooñu?
Waaw, Cheikh Diarra de moom Pire gii la juddoo. Ngewar la juddoo. Waaye Pire nag la yaroo.
Waaw, ndax Cheikh Diarra moom dara juru ko dul liggéeyal Serigne Touba. Ndax yaakaar naa ni Pire gépp ba Pire daj, yaakaar naa ni mën nañ maa seede ci ni jumaay Touba jéemee nekk di liggéey, amul lenn loo xam ne si ni tamit ku dikk Pire rek, ku dikk ci biir jumaa ji di nga ma fa fekk. Waaw, waaye li ñu ràññee ni Cheikh Diarra, Cheikh Diarra moom maçon la ci Pire. Te tamit taal ndongo la bu nekk ci biir Pire. Yaakaar naa ñu bari war nañ koo xam. Yaakaar naa Cheikh moom bu dee présenté sax, boo mu sax nit ñi tam ñu présenté Cheikh, ñu présenté Cheikh sax.
Dëgg la.
Waaw, kon daanaka Cheikh moom Pire, Cheikhu Pire yëpp la daal. Waaw.
Waaw, mu nekk lu am solo ci li nga xamante ni noonu nga ko waxee, mooy ñi nga xamante ni dañ lay dégg yàgg laa bëggee te xamuñu la. Tey nga leeral sa bopp ñoom nit ñi, ndax xam gun la xam moo tax nga wax ko. Maanaam Cheikh Diarra tamit, ku ko xam xam ni moom mi ngi yëngu ci daayira yi. Maanaam ndorteel, maanaam daayira, maanaam fan nga ko njëkk a defee boo ko fàttalikoo?
Waaw, ndorteel daayira, Miftaaxul Xuyóor bu numéro 1 bu Ndoyeen. Foofu laa njëkk a tàbbi ci daayira. Yaakaar naa ni buñ fa mosaan di daayira boobu, maa ngi bay ceew ñoo daan jóge ci koñ bi di dem ba ni Miftaaxul Xuyóor, di fay dem daayira, di dem répété tamit. Waaw, ñu fay dem. Bu bi mu jógee foofu tamit, Nuuru Daareen, yaakaar naa ni Axlu Badar laa tàbbiwaat. Bi ma tàbbee Axlu Badar, ma tàbbiwaat ci Nuuru Daareen. Waaw, yaakaar naa daayira yooyu moom ba léegi may wax ak yow nii, mën naa ne la ñoom ñooy sunu daayira. Bi ma jógee ci daayira yooyu tamit, ma tàbbiwaat ci daayira Xidmatul Rawdatu bi nga xam si ni ñoo nekk ci jumaa yi Tuubaa ji. Waaw, xam naa ne loolu nag après nag ci kanam tuuti la nga, incha Allah rabbi daal.
Waaw, mu nekk lu am solo ndax sa ndorteel daayira fi nga xamante ni fi nga ko commencé, muy Miftahul Xuyóor numéro 1 bu Ndoyeen. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la, nga jóge fa dem Axlu Badar, waaye aussi jóge fa tamit tàbbi Nooru Daarayni. Maanaam muy liggéey boo xamante ni liggéey bu yàgg la. Maanaam tey loolu, maanaam tey ban fierté nga ci am bala Yàlla dimbalee nga nekk koo xamante ni da ngay yëngu ci daayira yi, maanaam ban fierté loolu ci nga am, nga ci am?
Waaw, boobu moom sant suñu waajur yi rek. Ndaxte booba bi ñuy dem daayira, bu ñu tàggu woon suñu waajur yi dañuy dem daayira Ndoyeen, mënoon nañu ni déedéet, Ndoyeen daa sori wala nangam, waaye heure bu ñu nee daayira lañ jëm rek, dañ naan ñu heure bu leen ñëwee baax na. Fierté bi ma ci am nag mooy gën a sant Yàlla bi ñu Yàlla booleeg Serigne Touba, ba fu ñu dégg daayira Serigne Touba rek ñu mën a dem tàbbi ci ba ci daayira Sekare, daayira yëpp daal yi nga xam si ni ñoo ëmb Pire yëpp. Yaakaar naa ne daayira bu ci nekk rek, même bu mu ci bokkul sax, am na daayira yi ci bari bari dama ciy teew, di teewlu seen njàng, ndax man xasida rek a ma neex. Man Serigne Touba dong ma ñor. Waaw, loolu dong daal laa xam ni man moom mooy li ma gën a neex ci àdduna, mooy ndaw lu ndaw sax bu ma romboon su ngay jàng xasida Serigne Touba yi, dinaa doxantu ndànk-ndànk di lay dégluwaale. Ndax man lu dul xasida ñoruma.
Dëgg la.
Waaw, lu dul Serigne Touba tamit ñoruma. Waaw, ñu ngi leen di, ñu ngi jéglu bu baax a baax daal. Waaw.
Waaw, mu nekk lu am solo tamit, lu am solo ni nga ko waxee rek, comme ça maanaam Serigne Cheikh Diarra, maanaam buñ la doon laaj tamit ba tey, Serigne Cheikh Diarra moom jàng na nasaraan te aussi jàng na alxuraan wala déet, yooyu ndax jot na cee jaar wala déet?
Waaw, nasaraan moom jaaruma ci. Waaye samay waajur moom dugal nañ ma arab, dugal ma daara. Waaw, wax dëgg ci Yàlla li war ci man def nañ ko.
Dëgg la.
Wax dëgg ci Yàlla li war ci man moom def nañ ko. Kon wàccoon nañoo man. Man mii man maa leen deseel. Tey ñaan ñoom yàgg fi loolu te wér.
Dëgg la.
Waaw, ndax sant naa Yàlla tamit biñ ma dugalee alxuraan, dugal ma daara ba ma amuk yar, ba mën a teewloo ku nekk, mën a toog ku ne. Waaw, maa ngi koy sant suñu waajur tamit baax a baax. Waaye daara nag laa jaar ak arab.
C'est ça. Waaw, am na solo, macha Allah, réponse bi am na solo. Maam tamit buñ bëggee xam Serigne Cheikh Diarra liggéey bi nga xamante ni moom lay def chaque année di waajal li nga xamante ni mooy ay xéewal di ko yóbbu fële ca barab bu tedd ba ci Touba, ci jumaay Touba ja, maam loolu bu bëggee xam kan nga ko commencé, loo ñu ci wax?
Waaw, boobu noonu bi may tàmbali liggéeyu ci jumaay Touba ji, maanaam dama daan yanu ay paani ndox di ko teg ci buntu kër Sëñ Saaliw, teg ci samay pot, nit ñi ñëw di naan, may daw di dem di duy di indi. Daanaa toog presque màggal ba màggal gi jeex, aw ñam du dugg sama gémmiñ ngir lépp rek bañ nit ñi mar.
Ndax man lu dul lu dugguma ci kër gu àdduna mukk. May xool nit ñi di liggéey, ab dal sax awma ko Touba.
Dëgg la.
Wallaay nasim, ab dal awma ko Touba. Man fan mooy sama dal? Jumaay Touba ak berne doomu aadama yi. Man loolu rek mooy sama dal. Waaw, Yàlla dogal ma nekk ci buntu kër Sëñ Saliou. Ba càgg ma ñu woo ma ne ma yow de mbalit yi nekk ci biir jumaa ji nii, xanaa war nga cee war a mën a kii di liggéey. Ma bàyyi ndox moomu dem ci biir mbalit mi, di for mbalit yi di def ci paan yi. Ba benn jëmu fekk ma fa ni ma sëñ bi, dama bëgg nga sarax ma paan gi. Ma jox ko paan googu, jël sama yére di ëmb mbalit mi, di ëmb mbalit mi di yóbbu. Dem naa ba jumaa ji, ñoom ñoo ma xoolal seen bopp ba xam ni man mii war na maa mën a liggéey ci biir jumaa yi Tuubaa. Ñoom ñu jël si ma, boole ma ci liggéey bi ba dimanche bi passé rek, Yàlla xam na ni ñu waa jumaa ji la ñëwoon seet si ma. Muy waa xidma boobu ma nga xam si ni ñoom laa bokkal. Muy xidmatu rawdatu googu. Wallaay nasim, dimanche bi passé lañ ñëw, kër ga fees dell. War ma wax dëgg ci Yàlla, ma sante ko nag it waa ahlu Pire gépp ak li wër Pire, jamaak ngewar ak ñëpp daal, maa ngi leen koy sante bu baax a baax. Ndax bu fekkoon tey ji damaa woote kenn ñëwul, buñ ñoom buñ dikkee dina am gàcce lool. Waaye bi ma wootee, suñu waa koñ beeg ñëpp, ba ci jama ba ci ngewar mbaabaak ñëpp a fàq daw ñëw seet, ñëw teew si teewlu sama loolu. Waaw, kon maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, liggéeyu Sëriñ Tuubaa nag, sama morom yeeg ñëpp laa ci wax, bu ci kenn diglu kenn, lu ci waay man na nga ko def de Sëriñ Tuubaa doo ko tax. Ndax lépp loo ci def, bu soob Yàlla résultat bi dina feeñ. Loo ciy def nag di xalaat naan bu ma ko defee lii ak nangam ak nangam, bu boobaa tamit dalay indi ak tardement. Bul gees, bul diglu, bul di dox di geesu tamit. Waaw, loo dënmal ci yoon Sëriñ Tuubaa rek, dënmal la nga continuer directement, da xam ni yàgg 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 résultat bi dina ñëw.
Dëgg la. Waaw, maanaam mu nekk lu am solo, muy liggéey boo xamante ni liggéey bu rëy la, boo xamante ni dëkk bi yëpp, Pire li ko wër ak raison yi war nañoo xam maanaam liggéey bi nga xamante ni yaa ngi koy def, muy liggéey bu am solo boobu bokk ci waa Xidma. Muy nekk liggéey boo xamante ni liggéey bu jafe la, liggéey boo xamante ni la la cay boole rek, maanaam kii la boo xamante ni ay jaar-jaar yu baree bari lay doon, comme ni nga ko leeral rek. Maanaam bu ñu bëggee xam waa Xidma liggéey boobu ci taxawaay ci jumaa ji, maanaam liggéey bi nu muy demee, seen responsabilité ci jumaa ji ak seen ëpp kii nu muy demee.
Waaw, waa Xidma, Xidmatul Xaddim dañoo ëmb ñu bari ci biir jumaa ji. Ndax fartul waxaaba nga fa, ak xidmatul rawdatu gi nga xam si ci laa bokk, ak yeneen daayira ak yeneen. Waaye ñun fi nga xam si moom lañ ñu jox mooy ci biir barabu sëñ bu mag bi. Jëlee porte ba nga xam si ni moo féetee penku, jël ko ba topp góor ñi, génn ba bunt bi jàkkaarloog jannatu. Bu dee ci wàllum soxna yi tamit, foofu tamit la ñuy départ ci biir barabu sëñ bu mag bi, topp ko ba ci porte bi génne jannatu, muy fi soxna yi duggee. Bu ñu ko toppee noonu, noonu lañ koy toppee waatee ba kër sëñ Saaliw, tourné waat ba nga xam si ni day mel ni garabu yoo. Soxna yi ni ñuy laxasoo noonu dañuy mel ni garabu yoo, dañuy tourné ba tourné waat jumaa ji, daanaka ñaari yoon lañ koy def. Waaw, bu defee ñun soxna yi, am na soxna yoo xam si ni ñoom ñooy organiser ñooñu. Waaw, ndax am na sart yoo xam si ni sax ren ji tëral nañ ko ci, te bëgg naa bu ci kanamee loolu dinaa ko leeral. Waaw, soxna yooyu bu ñëwee, ñoom ñooy calmer soxna yooyu tamit. Ñun góor Yàlla yi, ñun ñooy calmer góor Yàlla yi. Waaye man su ma nettoyé ba pare, ba bale ba pare, ci laay soog a ñëw nag jàppale ñi nga xam si ni ñoo nekk ci rang yi. Waaye man li sama affiche dëgg, li nga xam si ni man moom laa gëm dëgg dëgg dëgg, su ma duggee ci biir Jumaay Tuubaa ji, bu ma gis mbuus, bu ma gis loo xam si ni tamit lu taqale ci biir jumaa ji la, sama bakkan na may jaral. Waaw, sama bakkan na may jaral lépp loo xam si ni gis naa ko fa, loo xam si ni tamit loo xam ni dëppawul ak Jumaay Tuubaa ji, dama koy dindi ba mu set, génne ko foofu yëpp. Bala maa am jàmm daa génn biir jumaa ji. Waaw, man loolu moo fi samay kii. Bala maa am jàppale nag ñi nga xam si ni ñoom ñoo nekk ci wàllum kii bi, il faut ma defar sama bale samay kii ba mu set, ba nga xam si ni gisatuma benn mbuus, ma soog a ñëw jàppale leen. Waaye feek maa ngi gis mbuus, man loolu mooy, wala may gis benn mbalit ci biir jumaa ji, man bala may am jàmm moom na foofu yëpp set wicc. Bu ma doon def une minute bu ma jot ma gis ko fa, bala maa am jàmm loolu day deñ. Waaw.
Ndeysaan, maanaam mu nekk tamit lu am solo ci ñooñu nga xamante ni mooy waa Xidmatul Xadim, ñoom bu ay daayira yu bari. Kon ñoom, bu ma la déggee, seen responsabilité ci Touba, maanaam ñoom seen responsabilité bu rëy la daal, ni ma la déggee.
Waaw, macha Allah. Waaw, rëy na trop. Ndax dañoo ëmb ay daayira yu bari.
Dëgg la.
Ndax Muxaddamatul Xidma, bu ñu jëlee ay daayira pour maanaam ñu jàppale leen ci jumaa ji, maanaam jumaa yi di Sëriñ Tuubaa juju même sax du jàppale.
Ku ci Sëñ Tuubaa bëgg a liggéeyloo, ku ci Sëñ Tuubaa woo rek ci ngay liggéey si.
Dëgg la.
Waaw, ndax man mi bu ñu Sëñ Tuubaa woowul woon, du ma dem ci jumaa ji naan dama ciy liggéey.
Dëgg la.
Waaye képp koo xam si nii Sëñ Tuubaa woo na la rek, di faaw nga liggéey ci biir jumaa ji. Waaye waa Muxaddamatul Xidma, maanaam ren jii def nañ sax loo xam si lu rëy rëy rëy, muy ay caméra surveillée yoo xam si ni mu ngi ci biir jumaa ji. Muy maanaam ñi nga xam si ni dañuy tuxal, ak soxna yi nga xam si ni tamit dañuy sol yenn sol yi, ak góor Yàlla yi sol yenn sol yi. Te loolu tey jii, ren jii, baye ba ñu bari jël seeni matuwaay. Képp ku daan dëngal, baye ba nga jubal. Képp ku daan sol lu bon, baye ba nga sol lu baax. Te xam ne ren jii moom wax dëgg ci Yàlla dina wuteeg yeneen màggal yi daal. Waaw.
Waaw, mu nekk loo xamante ni responsabilité bu rëy la ci ni ngeen koy waajale, muy ay loo xamante ni moom di ngeen koy doxal ci biir jumaa ji. Ndax des fois nga màggali, léeg-léeg nga gis yoo xam ni ñu sol sol yoo xam ni wala watu watu yoo xamante ni maanaam méngawul ak li jumaa ji laaj, ak wala nga sol yenn sol yoo xamante ni dañ ko fay tere. Loolu nekk na loo xamante ni du rafet. Maanaam bu ñu jugee ci loolu rek ñu jàll ci safar gi. Maanaam safar gi tey di premier safar, maanaam safar gi nan ngeen koy waajale foofu Touba, nan ngeen koy pere ba keroog màggal gi?
Waaw, comme ñun ci ndigalu Cheikh Mountakha rek la ñuy dox. Lim ne ñu màggal gi, safar gi bu tàmbalee na ngeen tàmbali jàng mi ba keroog ñu ni suba la màggal. Foofu lañ koy wéyale. Ñun tàmbali nañ, man sama jëm bopp, man moom buñ ñëwee, buñ màggalee ba ñëw ba ci suba ga, day tàmbaliwaat sama màggalu déwén. Waaw, sama màggal moom laa koy waaje man.
Dëgg la.
Waaw, bu ma màggali jiyee jógee Touba, su ma nee cëpp Pire waajalaat na saa màggalu déwén.
Est-ce que
Waaw, man sama safar moom bu ma jógee màggal Touba rek laay waajalaat safar bu utiwaat déwén.
Est-ce que
Waaw, man foofu laay waajale sama safar.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, mu nekk lu am solo. Ñu fàttali mbokk yi rek seen numéro boo leen bëggee tàbb ci waxtaan wi, incha Allah da ngeen def 78 673 10 81 wala 33 955 70 38, 78 673 10 81 wala 78 673 10 81. Boo leen bëggee tàbbi ci waxtaan wi, incha Allah ngeen jaar ci numéro yooyu rek. Comme moom ni nga ko waxee, maanaam mu nekk loo xamante ni wàccaayu safar gi, ndax boo gisee sax bari na murit yoo xamante ni dañ koy màggal ci raison yëpp, dañ koy màggale tamit ca Touba. Nga xam ne Touba tey boo fa demee fees na dell, maanaam ci suba rek, maanaam am na ku fa doon woote di wax maanaam Touba maanaam fees gum fees kii nit ak mbale mi nga xamante ni dañ ko fi def. Waaw, Muxaddamatul Xidma tamit ban taxawaay lay am tamit ci mbale Touba boobu?
Waaw, Muxaddamatul Xidma, mbale mi nga xam si moom la ñuy am.
Waaw, mu mel ni am na ku ne ci buumu jokkoo bi. Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar. Waaw, ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Ñoo ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Ñoo ngi.